Si la rakam ja woon, ay géwéntam la ko waxoon, agal xomaat siyaare ban am ay ngërëm ci xarnu bi. Yaram ba Seex ma Paate jóg yor addiyaam ja jëm xomaak, yegg ji sekkaraw ci mag yi woon ci fii ci xarnu bi. Sëriñ ma Paate xëy na di dox ba dem xomaak, xaddimu yan ko gaal gu mag, xamal ko mbooti Cerno ak xar baax ya gën ci xarnu bi. Mu boole ko Xalilu Laay, maam Cerno may borom wilaay, mu koy jëfal ba Cerno xëy may ko lu jombo xarnu bi. Bu weeru koor teroo muy rey ba yàq xar ak gëléem gu rëy, boole ko togg yot ko këy borom ndimmal ci xarnu bi.
Cheikh Pathé ak njabootam.
Ba Cerno mbar ma woo ko naa Bamba mu baax ma
toujours ci màggalu diwaan gi ngir xamale nit ñi rek ak Sëñ Pathé ak ay yëngu-yëngum.
Bu ma neexee ma am beneen bàyyi si la fii ci xarnu
Ñu ngi fi nag ak góor gu ñuy wax Baye Abdou Diagne, nga xamante ne kenn la ci mag ñi nga xamante ne dañoo ànd ak sëñ Cheikh Sylla diwaan ba tey jii. Donc nit la koo xamante ne xëy na mën nañoo wax ci Cheikh Pathé ba pare wax ñu ak njabootam ji fi jot ji fa tëdd. Donc loolu moo waral tey ji ñëw ci barab bi ngir taataan ci njaboot Cheikh Pathé gi nañu toftaloo xale fi jot a jaar, li ko dalee Cheikh Pathé, sëñ Cheikh Sylla diwaan ba ki fi mujj. Bisimilah, Baye Abdou Diagne.
Demee yowmal xayaam.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen siyaar, kenn ku ci nekk ci turam ak santam. Ah, li ñuy def nag defuñu ko ci suñ coobare, dañ koy defee ci kàddu Serigne Cheikh Sylla moom Serigne Mbacke Sylla moo ñu ci jox ndigal, ndax dañoo ñëwoon siyaare si, mu ne ma nag àndal ak taalibe yi nga ànd ak ñoom dem ci barab bi, xamal leen ci njaboot gi ñi fi tëdd ak màggal gi ni mu demee. Màggal gi nag sunu xam ci bariwul lool, waaye am na ci nag loon xam. Li ñuy def nag dañ koy def ci wàllu taalibe ak ci ndigal, waaye doon suñu coobare. Waaw, kon ñu jàll ci biir maanaam.
Tudde visite guidée, bu ko defee dinañu mën a xamal xabru Cheikh Mapaté ak mboolem njabootam ñi nga xamante ne ñoo tëdd fii. Donc ñu ñaan suñu borom taal seen barke. Bisimilah.
Fii ñu toog nii mooy barabu borom diwaan sëñ Mapaté, ñu waral bis bi ak màggal gi, ak doomam ju baax ji muy Serigne Cheikh Sylla diwaan, ñoom ñoo bokk nekk fii. Yeneen njaboot gi ci des nag ñooy nekk nii ci wanag wii ñu jànlool ci suñ penk, deme ni ki Serigne Fallou Sylla, Baye Ousseynou Sylla ak Serigne Ndam Sylla ak Serigne Modou Tundodi Sylla ak Serigne Thierno Sylla Fatige ak Serigne Mokhtar Sylla. Waaw, ñooñu ñooy ñi nga xam ne bii ñoo nekk fii nii ci wanag bi. Am na it ku jiitu woon, maa ngi fakk tur yu mag la def naa sëriñ tur bi daal fàtte fakk naa ko, waaye nag moom ci mag ñi njëkk a wàcc ci la bokk. Moo nekk ne ca penku, sëñ Mbàkke Sylla. Waaw, moo nekk ne la ca penku, waaw, ci suñ loxo ndajoor, sëñ Mbàkke Sylla la tudd. Waaw, ñooñu daal ñooy ñi nga xam ne ñooy njabootu sëñ diwaan gi nga xam ne ñoo nekk nii ci penkoom. Waaw, ñooñu ñooy njabootu sëñ diwaan gi nga xam ne ñoo nekk xalifa yi. Am na ci ñu nekk xalifa, am na ci it ñoo xam ne ñii Yàlla dogal na tooguñu woon xalifa. Waaw, maanaam ñi ci nekk xalifa daal, Sëriñ Modou Tindodi Sylla, waaw, ak Sëriñ Cerno Sylla, waaw, ak Sëriñ Waseynu Sylla ak Sëriñ Fallu Sylla ak Sëriñ Cerno Aram, waaw, Cerno Aram. Waaw, ñooñu daal lañ ci jàpp ci ñu ci nekk xalifa, waaye ñeneen ñi ci des moom Yàlla dogal na tooguñu xalifa. Waaw, ci waa kër sëñ, ñooñu ñëpp nag njaboot ak sëñ Mapaté leen. Waaw, ñun ñëpp njaboot ak borom diwaan. Waaw, loolu daal mooy li nga xam ne nii xam nañ ko ci, mooy ci lu ñu wér. Sunu xam-xam nag da cee leerul, waaye nag sëñ diwaan moom kenn la ci ni ko mag ñi waxee ak ni ma dégg Sëriñ Kara di ko waxee. Nee na moom moo demoon xumaag. Ba mu demee xumaag it, maanaam waaw, sëñ Mapaté ba muy dem xumaag amoon na maanaam junne ju mag joo xam ne ji jaan la doonoon, joo xam ne daa nekkoon ci aw xur wu lëndëm woo xam ne mag ñi baax ñi ku daan dem ci sëñ Tuubaa rek mu faat la yaag ña nga àndal. Sëñ Mapaté nag ba mu cay dem, ba nga xamee ne dem na ba yegg ca xur woowa, dafa wax ay mag ne leen daal di rëdd aw rëdd, ne leen rëdd wi nag boo ko kenn génn. Waaw, Yàlla dogal na ba mu rëddee rëdd woowee it, ñam fa bàyyi woon kenn génn ko. Mu daal di dugg ci xur wi laaj, maanaam dugg ci xur wi, bi mu duggee ci xur wi daje fekk noon boobu nga xam ne mooy lor nit ñu baax ñi dem ci Sëñ Tuubaa. Bi nga xamee ne loolu am na nag, sëñ bi daal di jot jëflanteeg moom. Ba mu jëflanteeg moom nag, bay génn nag ci mbooloo mi ba téye ko fu dëgër, xam ne bëgg na koo lor, ndax doomu aadama yi nga xam ne nit ñu baax ñi nga xam ne ñu ngi dem Sëñ Tuubaa. Bi mu génnee nag, daal di laaj na ndax ku ci yor paaka. Waaw, bi loolu amee, mag ñi ñu bari tiit nañ, yaakaar na sëñ bi moom dutu nekk. Waaye ba ko Yàlla dogalee mu am paaka nag, def ko na mu ko bëggee ba faat ko, maanaam loolee daan faat nit ñu baax ñi jëm ci Sëñ Tuubaa, sëñ Paate moo ko fa jël. Te it nag maanaam sëñ Kara dégg naa muy wax ne maanaam sëñ bu mag bi gërëmoon na ko ba ne ko maanaam tibbal suuf, lalal sa kaala, mu lal kaalaam, moom tibb suuf ñetti bar ci loxoy suuf def ci, ne ko ndaxam yow man xëyam da nga ramb fépp suuf yu toll noonu. Daal na ko àjjana lu mu xat-xat da nga ca am ak mbooy. Sunu xam-xam nag da cee bëri, waaye loolu daal moom xam nañ ko ci moom, loo xam ne lépp ñu ngi ko sukkandikoo ci sëñ bi. Waaw, lii ñuy waxee ñuy wax nii nag du sunu xam-xam, du it sunu loo xam ne Sëriñ Seex Sylla moom Sëriñ Mbàkke Sylla moonu ko sant. Waaw, kon nag jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di sant.
Wax dëgg Yàlla matal na, nii lañ ko yaakaaral loon, ni ñu ko xalaate woon. Wax dëgg Yàlla di la sant, di la gërëm, di ndokkee suñu jàmbaar ji, suñu borom fayal ñu ko lu bare bare bare. Cheikh Pathé, Yàlla na suñu borom fayal ak njabootam gépp, Yàlla nañ Yàlla taf seen barke. Te it bépp taalibe wala bépp njaboot koo xamante ni am nga yéene jëfal ko, Yàlla suñu borom dëbb kàttan dimbale la ba lépp loo naar ci liggéey sëñ Mapaté bi, Yàlla na Yàlla dimbale. Ñu ngi sant bu baax di gërëm ñëpp. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Xam-xam mën a faj yaram yu ràgg ak ruu yu lax. Xam-xam ba nekkoon ca galas, xam nan ne yaa ko jox galas, xam nan ne waaju gëm galas, xam Seex Waseynu lam nu jox. Nun wàcc la gépp a ngi jooy, mu boole ko Xalilu Laay, maam Cerno may borom wilaay, mu koy jëfal ba Cerno xëy may ko lu jombo xarnu bi.
Ki jullit di mbokki taalibe yi, ñoo ngi ziare ñëpp, di nuyu, ji nuyoo, jiital nuyoo bi sëñ Sidi Muxtaar di xalifa Cheikh Ahmadou Bamba, di nuyu sëñ Abbas xalifa borom Daaru Musi, di nuyu sëñ Cheikh Fat Ndiaye di xalifa borom diwaan, di nuyu mbokk taalibe yëpp, mbokk jullit yëpp nga xamante tey ñu ngi daje fii si diwaan ci màggalu ko borom diwaan nga xamante ne jullit yi daje jóge nañ fu nekk si àdduna bi ñëw pour barkeelu si bis bi. Tey nag ñu ngi fii ci kër Cheikh Modou Kara Sylla nga xamante ne moom mooy xalifa Serigne Cheikh Sylla diwaan, ba pare itam nekk porte parole sëñ Cheikh Fat Ndiaye nga xamante ne organisation màggal gi yëpp ci loxoom lañ ko teg. Wax dëgg Yàlla mbooloo mi jóge na fu nekk ñëw di saafo teg moom, di ko ndokkeel, di ko jàppale itam ci yan bi. Donc wax dëgg Yàlla sëñ Modou Kara, bu ñu boo tuddee diwaan rek sa xel si moom lay njëkk a dem, ndax dafa nekk jàmbaar joo xamante ni wax dëgg Yàlla diwaan moo ko ñor, diwaan mooy sagam, diwaan mooy léppam. Donc loolu la sëñ bi xam, sëñ Cheikh Fat Ndiaye xalifa diwaan bi jël màggalu diwaan, organisation beeg porte parole gi yëpp jox ko, mu ànd ci ak ay rakam ak mboolem kuy sosu diwaan wala ku fi sowee, ñoom ñëpp ñëw ci dëkk bi jàpp ci màggal ba màggal bi wax dëgg Yàlla tubaar fakàlla macha Allah. Donc ñu may leen tuuti ñu suivre si ziar yi. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Mu boole ko Xalilu Laay, maam Cerno may borom wilaay, mu koy jëfal ba Cerno xëy may ko lu jombo xarnu bi.
Bismillahi rahmaani rahim. Xaw naka yaa mihin wa bika nastain. La hawla wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziar. Tey nag ñu am mbégte ak kontante di màggal diwaan Sylla, waaye tey ñu dugg si fii ci biir waañ wi. Kenn ku nekk nag xam na ne liggéey waañ bi itam jëwriñ ji ko jiñ ko jox mooy Serigne Maguette Faye, mu ci am année bu nekk taxawaay bu am solo. Ba tax na tey ñu bëgg a ñëw mu dénk ñu ay kàddu yoo xam ne day nekk loo xam ne moom lay dundeek waa waañ wi, ak ban liggéey lañ ko jox ci biir waañ wi, ak itam nan lay doxaleek waa waañ wi nga xamante ne si nii liggéey bu gën a bëri ci biir kër sëñ moom lañ ko teg ci loxoom. Kon Serigne Maguette, bisimilah, ñu ngi lay jox kàddu gi.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Arrahmaani rahim. Maliki yawmi din. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdina siratal mustaqima, siratal lazina an'amta alayhim ghayril maghdubi alayhim wala daalin. Amin. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñoo ngi leen di siyaara tey ñaan ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne lépp lu am mooma, Sëriñ Sidil Muxtaar yàgg fi lool te wér. Di ñaan it Sëriñ Cheikh Khady, Sëriñ Cheikh, Sëriñ Abbas mi nga xam moo toog toogaayu Cheikh Ibrahima Faty Mbacké yàgg fi lool te wér.
Di ñaan Serigne Cheikh Sylla Fan Ndiaye mi nga xam ne bii moo fi toog toogaayub Serigne Mapaté Sylla, yàgg fi lool te wér, ak Serigne Modou Kara Sylla mi nga xam ne dafa fab, danoo fab kàddu njabootu Serigne Mapaté gépp teg ko ci moom. Ah, te mu doon jawrinam nag, bu mu def nu jawrin ci waañ wi, te xam naa sax matu nu jawrin, waaye moom moo nuy mottali, ndax moom képp koo xay xayam koo xam ne kii ànd nga ak moom ñaar benn weer, motuma weer sax du ko dina ëpp 15 fan rek mu def ci yow loo xam ne lii ba nga juddoo léegi newut. Gëm ak li sëñ lu gëm gum gëm Serigne Touba ak gëm gum gëm Cheikh Ibrahima Faty Mbacké ak tarbiya gu ko way juram Serigne Cheikh Sylla diwaan tarbiya teg ko ci yoon ba kenn ku ne ku teg ko ci loxoom dina la teg ci yoon. Ah, waañ wi nag dañuy dinañu sëriñ bi digal rek, maanaam ku ne ci kanam mbooloo, nit ku ne da nga ko gis, waaye dana dan mu Yàlla dimbali nañu ba tàggat nañu ba kenn ku ne da nga mën a taloo rek moom, waxanteeg moom ci sutura ak njëkk ak teraanga te doo xuloog moom. Ah, bu sottee it am na ci loxo yuñ koy teg yoo xam ne yii ñoo koy fa ay bernde yi yëpp, ah, jox ko taalibe yi ci anam bu sell ak anam bu teey boo xam ne bii moo leen ko war a. Bu sëriñam de liggéeylu bernde moom mooy sunu aada. Ñun moom togg joxe mooy sunu yoon, ndax Serigne Cheikh Sylla diwaan dafa fekkoon Sëñ Mapaté di ko def, mais 40 at yi mu yor xalifa Sëñ Mapaté moom it loolu la daan def. Serigne Modou Kara Sylla ba mu toogee ak léegi it loolu la daan def, loolu lay def. Yàlla na ko yàgg def, dañ yàgg koo jiite, yàgg ko ànd ak moom ci barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul. Yàlla yokk mbooloom, yokk wërsëgam, yokk jullit yépp, ku fépp waay nekk di jullitub Yàlla, Yàlla na la Yàlla yokk, musal la ci ndox, defal la jàmmi àddina ak jàmmi àllaaxira. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu, barkeb Serigne Touba Xaadimu Rasuul.
Baax di la gërëm, di rafetlu itam kaddu yi, ndax lii rek la ñu sàkk woon xam ci yow, te xam nañ itam bu ñëwee ci waañ wi li ñu bëgg a xam ci liggéey waañ danañ ko xam. Kon yow itam yal na la Yàlla dooleel, yàggal la ba sas wi nga xam ne Serigne Modou Kara Sylla suñu yaakaar ji sas na la ko, nga àggale ko fi nga ko bëgg a àggale ak mboolem koo xam ne mu nga àndal liggéey bi. Ñu lay sant bu baax, di la gërëm, Serigne Maguette.
Mu boole ko Xalilu Laay, maam Cerno may borom wilaay, mu koy jëfal ba Cerno xëy may ko lu jombo xarnu bi.
Comment dire, association Diwaan ci kanam pour ñu présenter seen produit. Président bi nag mu ngi nekk Serigne Alla Seck, donc moom dafa génn, waaye ki topp si moom mu ngi ni toog ak le secrétaire général. Ñuy fàttali tam ne le président d'honneur Cheikh Modou Kara Sylla moom moo nekk président d'honneur bi, moom la jeune dëkk bépp ànd ak moom. Wax dëgg Yàlla ñu laxasaay pour fexe diwaan bokk ci dëkk yi nga xamante ne wax dëgg Yàlla dëkk yi ñu gën a ràññee lay nekk ci wàllu développement, ci ak wàllu diine ak wàllu lépp. Wax dëgg Yàlla li ñuy def nag moo jox sëñ Alla Seck kàddu gi, comme ça mu présenté sëñ Boole Mbodj kàddu gi, bu ko defee mu présenté association bi ni ñu doxee ak li ñu namm si daaru sëñ.
Jërëjëf, ñu ngi leen di remercier, di leen sant bu baax a baax, di leen xamal rek, di rafetlu aussi seen teewaay fii tey ci màggalu diwaan gi ci seen couverture médiatique. Donc di def benn rappel rek, di leen xamal ne dañu fi ñëwoon rek ngir indi li ñuy wax la présentation, parce que dañu taxawal benn kuréel bu bees, muy kuréel boo xam ne mën nañ ne bi mu juddoo léegi ça fait presque 2 mois ci lay war a toll. Donc kanam association Diwaan ci kanam nag dafa bari loo xam ne si li ko sos moo di ñi nga xam ne si dañu dëkkoon diwaan, cosaanoo diwaan, mu yaatu lool nag, ndax am na ñoo xam ne si tey dañu éparpillé à travers le monde. Am na ñu nekk, am na ci ñoo xam ne ñi ngi Europe, ñii ñi ngi Asie, ñii ñi ngi Amérique, ñii ñi ngi Argentine, ñii ñi ngi Sénégal, ñii ñi ngi Afrique. Donc ci kaw loolu nag, bi nu ñëwee nii ci màggal gi, dañu fas yéene indi nag ay ziar yoo xam ne si dañ ko fas yéene amal ci këru diine yi. Donc bokk na ci produit yi nga xam ne si moom la ñu leen dévoilé nii, ngeen koy gis nii ci présentation bi, mu demee ni ne ay satala, ay t-shirt ak ay yeneen i bagages yoo xam ne si dañ ko prévoir pour mën koo def suñu ziar ci li nga xam ne si moom mooy màggal gi. Ñu fàttali ne aussi ci daayira bi nga xam ne si moom moo ko géré woon laata kuréel gi di juddu, vraiment aussi association bi daf ci amal moom it taxawaay bu rafet, ndax dem nañ ba def si sax benn présentation, def ci jox leen 100 000 francs ngir suñu participation. Donc pour ñëw ci biwu association bi nag, association bi dafa ñëw rek ngir fas yéene defar li nga xam ne si moom mooy diwaan, fexe ba diwaan doon dëkk boo xam ne si daal vraiment lépp loo xam ne si dafay am ci dëkk, incha Allah léegi mu ñëw ci diwaan. Bëgg nañ fi prévoir lu mel ni ay poste de santé, bëgg nañ fi prévoir lu mel ni kër mag moom ñu defaraat ko, defaraat fi yeneen i infrastructure yoo xam ne si daal dana permettre diwaan mu doon dëkk boo xam ne si daal du ñee kenn ci lenn, mu am lépp daal. Donc loolu mooy objectif majeur association bi. Donc xam naa laataa ma ciy sori rek, damay jéem a jox kon kàddu gi moom it mu souligner ci yeneen i points yoo xam ne si peut-être moom it point de vue. Waaw, association bi ñu ngi ko créé le 2017, kon yàggagul léegi, boo koy xool même pas 2 mois. Donc ci lañ ko sos, mais nag ni mu doxee nii dafa jéggi dayo, ndax dafa doon loo xam ne si bi ñu ko créé, affaire bi dafa mel ni nit ñi ni ñu ci songe ak gëm ko Dafa dem ba ñun dépassé ñu instant yi, ndax fi ne nii tey panel bi nga xam ne si tey moom la ñu jaaree ba créer lii di association bi, bi ñu ko xoolee rek fi mu ne nii évaluer ko, ñu ngi ci ay 240 et quelques membres. Donc loolu sans compter ñeneen ñi nga xam ne si ñoom peut-être amuñu yenn jumtuwaay yu demee noonu te ñoom it ñu ngi ci biir. Kon donc muy loo xam ne si vraiment instant yi ampleur boobu daal noonu la demee. Ñëpp dañ koo gis rek jàpp ci, muy diaspora bi ak ñi nekk ci Sénégal ak ñëpp daal. Vraiment noonu la demee nii daal. Bi mu juddoog léegi daal ay 2 mois yooyu lay toll quoi.
Yéen a ngi xaar comme da ngeen dama dégg sànq nga wax si biir wax ne yéen a ngi bëgg a def ay poste de santé ak yeneen yoo xamante ne si jàpp
Waaw, d'ailleurs loolu sax mooy sunu objectif principal, ndax jamono dafa dem ba tukkee loo xam ba tukkee noo xam ne si nit ki bu fekkee dafa bëgg a defar dëkkam it, il faut dafay jéem a miser wu ci loo xam ne si dana ko permettre mu mën a am ay rapport ak l'État. Te loolu moo waral ñu taxawal kuréel gi di association bi. Donc association bi nag, statut bi taxawaluñ ko, ndax dafa bi mu juddoog léegi dafa yàggagul. Xam nga 2 mois léegi xëy na mënoo cee taxawal statut kii, mais dañu bëgg bu ñu demee ba am récépissé, incha Allah, danañu jéem a créer, wut ay partenaires, jéem a xool naka la ñuy liggéey ak état bi, ñu mën leen a souligner lépp li nga xam ne si mooy suñuy vœu ak li nga xam ne si daal mooy suñuy objectif. Mais partenariat bi nga xam ne si moom ñu ngi koy fas yéene signé ak état ak yeneen i bonne volonté yi ak yeneen i ONG, incha Allah, yooyu moom ñu ngi ciy liggéey daal ci biir daal. Incha Allah dañu bëgg nag bu ñu demee ba récépissé bi génn, nga xam ne léegi affaire yi mi ngi am fonctionnel, incha Allah, yooyu yëpp ñu dox ci quoi.
Sëñ Boole Mbodj, secrétaire, ñu ngi lay sant di la gërëm. Kàddu yi rafet na, matale na. Wax dëgg Yàlla, association Diwaan ci Kanam du wàllu waa diwaan ñi fi dëkk rek ñoom la war a ñor. Képp koo xamante ni da nga yaakaar diwaan, da nga war a jàpp association bi, jàpp ci membre, di ko doxal, di ko dundal. Donc ñu ñaan suñu borom lépp lu ngeen ci nar rek ci dëkk bi rek, ngeen Yàlla dimbaleen ak si doole borom dëkk bi ba lépp mat, incha Allah rabbi. Li def mooy dox premier vice président sëñ Alla Seck, bu ko fekkee am na yenn kàddu yu mu ci dolli, ñu taataan ko. Bisimilah, sëñ Alla.
Madaw Rulo, boo gisee association bi comme ni mu taxawee, daanaka boole dafa wax, le secrétaire général dafa wax lépp. Maanaam association bi ñu ko taxawalee itam, dañ koo taxawal ngir lu nga xam ne dafay suqali dëkk bi, maanaam itam pour mu accompagner daayira bi nga xam ne moom dafay nekk. Maanaam defuñu ko it ngir concurrencer. Boo gisee ma wax loolu, c'est parce que dama bëgg mu leer pour mbokki taalibe yi ñuy dégg, xam maanaam li ñu tax a jóg ak fuñ jëm ak lañ ci namm. Loolu rek moom moo tax ba tax na association bi taxaw. Te association bi tam dañoo bëgg képp koo xam ne si ne doomu diwaan si la nga, ak képp koo xam ne soppe nga wala ngay taalibe ci diwaan, nga ñëw adhéré ci association bi, ndax loolu rek moo mën a suqali sunu dëkk. Ndax boo xoolee daanaka ci réew mi, dëkk boo dem, nit ñi ñoo booloo ngir defar seen dëkk. Naam, état dafa am na doole, am na loo xam ne moom moo ko man, mais am na ci loo xam ne itam nit waru ci xaar état, parce que dañoo war a taxaw ñun li nga xam ne si ne moom moo dëkk bi moom la soxla, ñun ñu taxaw ak sunu doole, liñ ci suñu kàttan ñu mën ko cee def. Leneen li nag ñu sukkandikoo ci état, man cee def ay démarches, waxtaan ak ñoom ba nga xam ne dañu mën a dimbale ci yu bëree bëri. Parce que lii ay jeunes la quoi, ñoo dajaloo doon benn, boole seen doole, kenn ku ne def sa dërëm, ñu boole ko ngir mën a def loo xam ne si ne ci dëkk bi boo ñëwee man cee teg sa bët kat ne nii jeunes yi ñoo ko def. Parce que suñuy kilifa ñoom ñoo yoroon benn dayra. Boo gisee jàkka ji, ñoom ñoo ko fi def, mbaar bee ñoom ñoo ko fi def. Comme ñun suñuy doom la, seeni doom lañ, ñoo war a jël relais bi tey. Kon nag dañoo ñëw tafu seen ginnaaw, accompagner leen. Boo gisee ñu accompagner leen, c'est parce que dañoo bëgg di xam li ñuy def ngir ëllëg si biir ñoom kat seen ay at dootu leen may ñu yëngatu ci activité bi. Léegi ñun nag ñooy wàññi ko remplacer leen. Boobaa nga xam ne déjà ñun ñu ngi ci kaw yoon bi, daañ mën a xam fa ñuy jëm. Waaw, loolu rek laa amoon ci lu ma ci leeral ngir ñëpp mën a ñëw taxawandoo ñu ngir lu jëmee diwaan ca kanam. Jërë ngeen jëf. Waaw.
Dañoo gis ne bi ñuy taxawal mouvement bii nii, su ma juumul, yéen a ngi ko jaaree ci panel comme ça groupe WhatsApp yi, ndax yéen a ngi xalaat.
Waaw, loolu maanaam ñi ngi ciy liggéey, ñi ngi ci biir itam di liggéey ci lu demee noonu, parce que boo demee ba côté Amérique, New York, dañ fa am ay représentants yoo xam ne ña nga fa, ñoom ñooy laaj cotisation yi nga xam ne si ne doomu diwaan yi ak soppe yi nga xam ne ñoo ne foofu. Boo demee Madison dañ fa am noonu, nga dem Espagne dañ fa am loolu, nga dem Brésil, Argentine dañ fa am loolu, Guinée Bissau dañ fa am ay représentants, Côte d'Ivoire dañ fa am ay représentants, Dakar, Darou Mousty ba diwaan si gi. Te loolu lépp itam ngir lu jëmee association bi ci kanam, nga xam ne si ne prévoir nañ ci daal yooyu yëpp, nga xam ne bis bu Lépp jaaree ci yoon daal, association bi dana am anam yu mu doxee yu mucc ayib yoo xam ne liñ ci bëgg rek daanañu ko ci am, incha Allah.
Li ñuy xamante ne moom lañ ci mën a sof rek dolli ko ci mooy que ni développement dafa am ay facteurs yu ko lié, mu mel ni le facteur humain, le facteur environnemental, le facteur climatique, ak bi ci ëpp solo mooy la volonté. Donc te facteurs yooyu yëpp, ñett yi am na fi, mooy le facteur humain, ay doomu aadama ñu yeewoo ci dëkk bi; le facteur environnemental, wax dëgg Yàlla, dëkk bi ku fi ñëw xam ne yaatu na te lu ñu fi bëgg mën nañu ko fee def; le facteur climatique, climat bi itam permettre na lu ñu fi bëgg itam ba tey mën ko fee def. Li desoon nag mooy xamante ne képp ku développé moo la tënk, ku ñàkk développé moo la tënk, mooy la volonté. Donc bu fekkente ne jeune dëkk bi dem nañ ba am volonté, ànd ak kilifay dëkk bi ne dañoo bëgg a soxal diwaan, rafet nañ jot ne wax dëgg Yàlla lu yomb lay nekk. Je lance un appel képp koo xamante ne ngaa waxuma nga dëkk diwaan, mais nga yaakaar diwaan, diwaan nekk sab sac, nga xam ne lii sa mbir la, ku ci waay lu ci waay mën a jàpp rek ñu jàpp ci ba wax dëgg Yàlla résultat bi daal d'ici quelque temps incha Allah ñu feeñ. Ñuy sant ñëpp di gërëm ñëpp.
Mu boole ko Xalilu Laay, maam Cerno may borom wilaay, mu koy jëfal ba Cerno xëy may ko lu jombo xarnu bi.
Tey nag ñu ngi fii si penc mi lang ak Serigne Khadim Sylla mi nga xamante ne moom mooy taawu borom dëkk bi, pare nekk chef de village bi, muy sëñ Khadim moo nekk nii si wetu sëñ Cheikh Sylla diwaan bi nga xamante tamit rakk sëñ Moudou Kara la. Sëñ Moudou Kara wóolu ko, di doomu sëñ Ablaye Sylla, sëñ Mbacke Sylla du moins, nga xam ne sëñ Kara da ko wóolu, jël lépp mu nekk ay tànkam, nekk ay loxoom, nekk ay noppam ci dëkk bi, mu koy doxal yu bare bare. Feggoo ak itam sëñ Ousseynou Ndiaye mi nga xamante ne sët la ci Maam Baara Ndiaye, jàmbaar loolu moom tamit, takku nekk taal sëñ Modou Kara, ànd ak ñoom ñëpp ci liggéey bi. Ñu fës kee rek waxtaan ci wax dëgg Yàlla moo waral saw màggal gi ak solos dëkk bi. Bisimilah, ñu jox kàddu gi sëñ Cheikh Sylla Diwaan. Sëñ Cheikh, bisimilah.
Asbillahi shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu. Sëriñ Cheikh, jërëjëf, ni ko waxee noonu la. Ñu ngi ci diwaan Sylla, ci dëkkab Cheikh Mapaté, di dëkk bu tedd boo xamante ni maanaam ñu ko sañ ci ndigalal Serigne Touba ak Maam Thierno Ibra Faty 1910 ba 1900 fi mu nekk nii ba 2017 incha Allah. Kon yaakaar naa dëkk bi am na 107 at ci xalaat ni ñu ko jàppee. Mu nekk nag dëkk boo xamante ni niñ ko waxee, Sëriñ Mapaté Sylla moom moo fi tëdd ak njabootam. Nekk itam ñu ñuy def màggal gi ci tàmbali ko 1944 bi Sëriñ Mapaté laqoo ci ndigalal ba borom Daaru Muxti, Sëriñ Mouhamadou Awa Balla Mbacké ak Sëriñ Cheikh Sylla Diwaan. Doxal nañ ko nag ab diir ba mu yàgg ci xam naa ci wàllu ndigal mu am lu ko tënkoon ba ñu xawoon ko taxawale. Yàlla dogalee Sëriñ Moustapha Sylla nekk fi, ñëw nekk ñeenteelu xalifa Sëriñ Mapaté di Sëriñ Modou Tundóori, yëkkatiwaat màggal gi di ko def bëccëg niñ ko xamee, ñuy jàng alxuraan, di def ay salaatu ala nabi, di def ay xéewal ni ñu ko xamee ci bis yi tedd yi nga xamante ni moom la ñuy defal gaa yu baax yëpp ak la ci aju. Yàlla dogal bi ñu demee ba nga xamante ni sëñ Modou Moustapha doxal na ko noonu, ñi nga xamante ni ñoo nekkoon ci dëkk bi di soppe yi ak taalibe yi te nekk bitim réew, am benn daayira bu ñu fi doon def, di def waxtaan guddik màggal, maanaam boo xamante dañ koy jàpp par bis. Ñu dem ba mu yàgg ñu waxtaan ak sëriñ bi, xamal ko ni ko maanaam dañ ko bëgg a boole mu nekk benn màggal. Sëriñ Modou Moustapha itam wax ni leen ni de, su fekkee ne day mën ngeen ko boole te mu nekk loo xamante ni lu wér lay doon, loolu dinaa ci ànd. Su ko ngeen ko mënul nag, ma bàyyi leen ngeen def seen bis, ma wéyal sama bisu baay bi, ndax ndigal la. Ci la ñu déggoog moom noonu, sëñ Modou Moustapha mu continué loolu, ñu koy def guddi ak bëccëg bi, di doxal loolu ba ci Sëriñ Thierno Aram mi ko wuutu, Yàlla na suñu borom yokk leeram, ba ci suñu baay bu baax bi di Sëriñ Cheikh Sylla Fat Ndiaye. Yëkkati nag lépp teg ko ci sëriñ loxo sëriñ Modou Kara Sylla mi nga xamante ni moom moo mag ci sëriñ bi, suñu kilifa ñun ñëpp, ñu ànd ak moom liggéey bi, di ñaan suñu borom yàggal ko fi lool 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 lool. Niñ ko xamee nag, màggal gi 3 fan yi Tamxarit bi la, ndax Yàlla dafa dogal Sëriñ Mapaté 1944 bi muy nelaw, mi ngi nekk bisub talaata, tombeek jant bi dem ba toll ci dugg ci 3 fan yi.
Amoon na fu mu tagi rakam, amoon na fu mu tagi magam, amoon na fulla ca këram, amoon na xam-xam di ko wax, Jikko yu tedd la yoroon, njàmbaar gu tar la nekke woon, jagal na gaayu jaguloon te àdduna kamana na
Ci la sëriñ bi wàcc, ñu fanaan ko, bi ñu xëyee ñu denc ko ci bisub àllarba bi di 4 fan yi. Looloo waral màggal gi ñu koy tënk ci 3 fan.
Yi Tamxarit. Kon maanaam dafa mel ni guddi gi màggal gi ren dafa ala dawme, ndax guddi talaata lay nekk. Kon day daal di dellusiwaat ci taarix ni ñu ko waxee. Loolu mooy li nga xamante ni mooy sababu màggal gi. Ñu ànd ko ak Serigne Modou Kara Sylla, ni ñu ko xamee rek, muy jàmbaar joo xam ne daf ma woo ba ma ñëw, mu ne ma Seex, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma Seex, ma ne ko Mbàkke, mu ne ma liggéeyu Sëriñ Mapaté bi amul lu ci yokk, amul lu ci yeesal. Ma ne teg, mu ne ma xam dañ koy jottali rek, dañ koy jottali, waaw, dañ koy jottali. Jottali nag, képp ku koy def wax ngaa bañ a juum, ndax lañ la wax loo rek moom ngay wax. Waaw, loolu mooy li nga xamante ni mu ne ma li ma ci bëgg mooy yaatal gi nag nañ ko tàmbalee ci sama rakk yi. Lépp loo xamante ni war na xew ci dëkk bi ak lu ma di doon, nañu tànn ci sama rakk yi kenn ku ko ci man ku ne ñu def loo ko loolu, te ñëpp ko man, ndax sëriñ bi daal yaatal boobu la def ba nga xamante ni lépp loo xamante ni dem ci jëm ci programme bu màggal gi, rakkam yi la ko dénk, nga xamante ni ñoom ñooy doxal loolu. Ku mel ni Serigne Djili Sylla moo doon def waxtaan wi biig, Serigne Khadim Sylla ibnu Serigne Fallou mooy yore comité de organisation bi, ànd ak Serigne Ousseynou Ndiaye mi nga xamante ni ibnu Serigne Libaas Ndiaye, ibnu Serigne Bara Ndiaye, ibnu Serigne Kër Galgu Ndiaye, nga xamante ni moom itam dafa bokk ci histoire diwaan, ndax ku nekk xam na Serigne Bara Ndiaye. Du ma ci dellu siwaat, ndax waxtaankat yu bari wax nañ ko ci digganteem ak Serigne Mapaté ak digganteem ak Serigne Touba ak ni mu demee ak Serigne Mapaté. Waaye Serigne Cheikh Sylla dafa am lu am solo lu mu def ci dundam, ci digganteem ak feddali wala woowu noonu, ndax dafa jël Serigne Libaas Ndiaye Kër Ngalgu Ndiaye bi Serigne Bara nelawee, mu nekk fa chef de village, nekk xalifa ba, mu indi ko diwaan, ni ko yaa yow laay doxale diggante sama digganteeg taalibe yi, sama digganteeg samay rakk, ndax loolu am na solo lool. Daal di jël këram gi nga xamante ni moom mooy kër mag moom gi sës ci kër mag moom gi, dëkkal ko fi nga xam ne digganteem ak kër mag moom gi, kër sëñ Modou Moustapha Sylla gi, si kër sëñ Modou Moustapha Sylla gi rek moo fi dox. Kon loolu war na ne ab cër la. Lépp loo xamante ni tim waroon na ko ci digganteem ak ay rakkam ak i taalibeem, Serigne Libaas Ndiaye mottali na loolu. Serigne Cheikh itam dalal leen bu baax a baax a baax, bàyyee leen dëkk bi, bàyyee leen lépp, ndax wax nañ ne ma Serigne Cheikh, ñu dugg foofu tuuti rek, ndax ku waxtaane Serigne Mapaté da nga waxtaane Serigne Cheikh Sylla, ndax mooy premier xalifa Serigne Mapaté. Waaye lépp lu ñu wax rek wàcc na ba ci rogalaat ba ci kii fi nekk xalifa, ndax ñoom ñëpp benn lañu. Waaye nag sunu borom dafa dogal ci kàttanam moom mooy nekk bunt bi wutu Serigne Mapaté ci 35 at. Kooku bu fekkee ne Yàlla dogal na mu liggéey liggéey bu toll noonu, dañuy wax leeral loolu, ndax bu ñu leeralee loolu rek dañu leeral suñu kanam lépp. Mu bàyyi dëkk bi nag ak i rakam, jox leen lépp, jox leen suuf si, jox leen lépp, dem Nguy si dañ ko waxee di Yaman, dem Law Ñande, dem Mbalaan, sanc fa, bàyyee leen dëkk bi, ne kenn ku ci sama rakk ma bokk yow Cheikh Mapaté, jox naa la lu mat a bay, jox naa la lu mat a dogle, wëlbatiku nag sange leen, aar leen ba nga xamante ni kenn du leen xool wala kenn di leen jege. Kon sëñ Cheikh Sylla, Yàlla na ko Yàlla fayal te yokk leeram te taas nu ci barkeem. Kon daal xanaa ñu delluwaat sëñ Cheikh kàddu gi ba xam am na leneen lu mu ci war a dolliwaat ba ci kanam, incha Allah.
Ah, jërëjëf sëñ Cheikh, kàddu yi rafet na, matale na, wax dëgg Yàlla kontaan nañ bu baax a baax itam. Ni ñu ko leer itam noonu la amee solo bu baax a baax. Xanaa di ndokkeel suñu Paate ak waa këram yëpp, wax dëgg Yàlla ci Pastef gi ñu dox, nga xamante ne Cheikh Mapaté boo ko waxee wax Maam Thierno, boo ko waxee wax sëñ Touba, nga xamante ne dafa nekkoon nit koo xamante dafa amoon ñaari liggéey yu muy liggéeylu. Li nga wax sëñ Cheikh itam, nga xamante ne dafa jël maanaam bu doon jamono ji dañ naan héritage, maanaam ndono, nga xamee ne ñu bëri dañ ko fonk, mu jël lépp jox ko ay rakam ba pare sanc ay dëkk. Loolu tam lu jar a rafetlu la. Fi ma li ma ci dolli rek mooy diwaan dafa nekk dëkk bu rëy rëy, dëkk bu yaatu, dëkk bu am ginnaaw. Te it ma dégg naa itam ñu ne premier chef de village yu premier président communauté rurale bu Darou Mousty diwaan la dëkkoon. Donc ñu doon laaj sëñ chef de village wala sëñ Cheikh, dëkk bi yan xemeemteef ngeen fi am, parce que mel na ni am na ay manquement yu bari. Donc comme bis bu toll ni am na autorité yi di leen déglu, Sénégal yi leen déglu, àdduna leen déglu, xëy na am na lu ngeen bëggoon seen dëkk bi loo xamante ni yéen a ngi koy jooy at, te it ku leen ci dimbale ngeen jël. Sëñ Cheikh, bismillah.
Alhamdulilah Serigne Cheikh, li nga wax am na solo, ndax ku xam dëkk bi xam ne dëkk bu yàgg la, dëkk cosaan la. Waaye boo fi dellu siwaatee itam dafa am loo xamante ni sa xel dana ci dem ci wàllu dëkk bi, war a mel ak comportement bi mu laaj. Loolu nag bi Yàlla dogalee Serigne Modou Kara, Serigne bi teg dëkk bi ci loxoom, dafa wax ne ma man day du ma tàllal sama loxo kenn, damay ànd ak samay rakk ak taalibe yi liggéey dëkk bi. Loolu moom lu wér la ci loolu la ñu nekk. Waaye nag dafa am loo xamante ni dañu ko soxla te war ko am suñu diggante ak Sénégal.
Ndax ay Sénégalais lañ, ci réew mi lañu dëkk, yaa ngi dégg. Te lépp loo xamante ni war nañu, nga xamante ni war na bépp citoyen, ñun ñoo ngi ci loolu. Mooy lépp loo xamante ni warloo nañ ko, dañ koy def ni ko sëriñ bi sante ak ni ko lislaam sante, ak ku nekk ci dëkkam nekk patriote. Kon dañu jàpp ne maanaam lépp loo xamante ni état war na ko fi def, ñu ngi toog di ko xaar pour mu defal nu loolu. Waaye nag duñ ko ci xaar it, ñu ngi continuer ci suñu bépp programme ak lépp lu ñu mën a localiser pour indi delloo si dëkk bi, ndax dëkk bi amul case de santé, amul école, amul tali, amul lenn loo xamante ni mën nañ ko jëfandikoo ci lu jëm ci wàllu doomu aadama li muy soxla ci dundam. Loolu manqué na fi trop. Te dëkk boo xamante ni mu ngi ci 100 at ak juróom-ñaar, jàpp naa ne loolu jaaduwul. Te itam dëkk la boo xamante ni ku ko xam-xam yëngoom ci wàllu politique, ndax ku xam wax Daaru Musi wax diwaan, te ku nekk xam ne Serigne Cheikh Sylla diwaan taxawaay bi mu amoon ci liggéey bu mel noonu. Yaa ngi dégg, nga xamante ni moom ñëpp xamoon nañ ko loolu, ndax jamono yooyu yaakaar naa moo fi nekkoon ak Serigne Kosso Mbacké ak ñeneen ak ñeneen
Ma Paate mas na di jooy, Maam Cerno Ma Paate naa la ma yéene jëf ci waa Eskay Sëriñ Seex Xadi ne yéene jaadi kara.
Waaye diwaan daal, su ma la ko mënee wax dëkk la boo xamante ni lenn loo xamante ni état def na ko fi du dara. Dara la Wax dëgg Yàlla. Waaw, depuis ñu xàmmee ba léegi, nii ñu fekkoon dëkk bi nii lañ ko fekk. Loolu nag ñoo ngi continuer di ci woo état bi nga xamante ni moom moo ko ci war, mu dugal ci loxoom, te xam ne diwaan ci boppam li fi dëkk, macha Allah, population bi yaakaar naa ne am na solo lool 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 lool. Te bari na loo xamante ni daal ñu ngi ko ciy xaar, ñu ngi ko ciy xaar. Te itam ànd nañu ak sëriñ bi ci liggéey bi, ni ñu ko sëriñ bi waxee. Ñun nag du ñu xaar kenn ci loo xamante ni lu ñu war a defal suñu bopp la, waaye li ñuy xamante ni dañ ko waraloo ak ñun, war ko defal Sénégalais yëpp, war ko def ci dëkk yëpp, war ko def ci dëkk kilifa diine yëpp, loolu la ñu taxaw di ko laaj.
Koo xam ne boo koy danaa la silla na ngeen ko ñee.
te soxla ñu defal
Donc li ñuy dool rek mooy di interpeller l'État à travers son président monsieur Macky Sall, nga xamante ne xëy na tegal na ay programme yu mel ne que PUDC, diwaan war ci am wàllam, lu mel ne ay piste de désenclavement, parce que Darou Mousty ak diwaan yaakaar naa sorentewul lool, 9 kilomètres, donc loolu barewul lu ko désenclavé, soriwul. Ndindi itam mu ngi nii, soriwul. Njaare mu ngi nii. Donc piste bi bu ñu ko désenclavé woon rek, Sénégal moo ci profité. Donc wax dëgg Yàlla, programme PUDC bi diwaan war na ci profité. Autorité fii ñëw itam war nañoo xam ne dëkk bi dëkkub diine la, te it comme autorité yi dañoo dem ba créer benn ministre boo xamante ni dafay lënkale këru diine yi ak état. Donc war nañoo bàyyi xel ne diwaan këru diine la, comme ni ko yeneen këru diine yi bokkee, ni ko doone, di koy bàyyi xel ci seen ay programme. Wax dëgg Yàlla, ba lépp loo xamante ni daal yellu na ci ak këru diine, ñu ko ci bàyyi xel, bu ñu koy sédd di ci bàyyiwaale xel diwaan. Ñu ngi sant bu baax a baax, di leen gërëm, jërë ngeen jëf.
Yàlla la ilaha illallah. Cheikh Mapaté Bolla Ndag, yow la nu doyloo. Te Yàlla la ilaha illallah. Yàlla la ilaha, yow la nu.
Cheikh Faty Ndiaye Sylla, kuréel gi nga xam ne moo nekk association Diwaan ca kanam, ñëwoon doon ko andil liggéey bi nga xam ne moom lañ doon liggéey ci diirëb jamono ji ñu nekk, ba Yàlla dogal tey liggéey bi sotti, ñu ñëw di ko jébbal sëriñ bi, wax ko itam seen tolluwaay ak itam li nga xam ne moom la ñu am yéene ci diwaan ngir taxawaay bi ak jubluwaay bi. Léegi nag bi ñu ñëwee def seen siyaar ba noppi, sëriñ bi am nay kàddu yoo xam ne mu ngi koy jotale wala boog mu ngi koy bëgg a jàllale ci turu ñi nga xam ne ñoo yor kàddoom. Xam naa dañu leen di dégtal kàddu yooyu mu tukkee ci sëriñ Cheikh moom sëriñ Mbacke Sylla, ñu teewlu ko bu baax.
Bismillahi rahmaani rahim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw bu ñu santee Yàlla, julli ci Yonent bi, di sant Serigne Touba, di leen jaajëfal bu baax. Ni ko Serigne bi waxee rek, mu ne mi ngi leen di sant, mi ngi leen di gërëm, di ñaan sunu borom mottali seen liggéey te àggale leen fi ngeen bëggee àgg ci barke Serigne Touba, te xam ne kat fi ngeen bëgg a àgg da ngeen fa àgg, ndax Serigne Touba ngeen di liggéeyal, ndax ku liggéeyal Cheikh Mapaté liggéeyal nga Serigne Touba ak Maam Thierno. Xanaa dama koy jox micro bi rek, xam naa wax ji du mën a neex sax, waaye ñu mën ko déglu tuuti, ay kàddu yoo xam ne day bàyyikoo ci moom. Bismillah.
Jërë ngeen jëf.
Nee na sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf.
La nga def baax na, rafet na.
Sëriñ bi nee na jërë ngeen jëf, li ngeen baax na, rafet na.
Amee pay.
Nee na Yàlla mi amee pay.
Yàlla na leen ko fay.
Nee na Yàlla na leen ko fay.
Ci barke Sëriñ Tuuba.
Ci barke Serigne Touba.
Borom Daaru.
Ak borom Daaru.
Te yow seen bër yëpp.
Te yéwénal seen mbir yépp.
Àdduna ak àllaaxira.
Àdduna ak àllaaxira.
Seen liggéey.
Te yéwénal seenub liggéey.
Te lu ngeen am.
Te lu ngeen am.
Yàlla def leen ca barke.
Yàlla defal leen ci barke.
Seen ak taalibe.
Te rafetal seenug taalibe ak seenug jaamu Yàlla. Amin. Jërë ngeen jëf. Waaw. Faty Ndiaye Sylla di xalifab Sëriñ Mapaté Sylla diwaan. Jërë ngeen jëf.
Kon mbokk yi, ñoo déggandoo kàddu yu rafet yu sell yooyu nga xam ne moo tukkee ci xalifa bi, waaye itam jaar ci ñi nga xam ne ñoo yore kàddoom fii ci kër gi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla mu yàgg fi lool ba mboolem naal yi mu naalal Serigne Mapaté mu àggale ko ci coobareem ak kattanam ak mboolem ku mu ko yéene, waaye itam mboolem ku ko ko yéene, barke Serigne Mapaté maanaam. Jërë ngeen jëf.
Ablaye Sylla rakkam ja woon, ay géwentam la ko waxoon, àggal xomaat siyaare ban am ay ngërëm ci xarnu bi. Yaram ba Seex Mapaté jóg.
Dégg nga, ci biir loolu nga xam ne taxaw tuuti, xam nga wax day fot. Dégg nga, te noonu suñuy wax duñu yor àlluwa, duñu yor mbind. Li ñuy wax ci suñu dañ ko xool rek ci biir dem. Dégg nga, kon léegi bataaxel ba mbindal Cheikh Fall ak Ibrahima Fall, gàddu naa la yiwu àddina ak àllaaxira, waaye na nga digal sa ñooñ ñuy julli. New ko na nga julli de, na nga digal sa ñooñ ñuy julli. Baye Fall booy duwañu du sien fenn waa këram yi bu ma faatoo bu ñu ma jullee, te ku faatu buñ ko jullee wu dana ko lay ma xeer. Baye Fall lu mu bañ julli faatoo ñu jullee ko. Sëñ Tuubaa ko wax ne ko Ibrahima Fall, gàddu naa la yiwu àddina ak àllaaxira, waaye na nga digal sa ñuy julli. Isi salaat la tatim abada ila bu jóob xar bada niki isi salaat la tatim niki julli juróom du man mukk xatam ba daan daka waraam nga dafa dog. Bu roogi dogee julli yi ànd yow dem ca jàkk ja fay la bor bi ñu la suuli. Bi nga demee ba mën a yëkkal loxo tëdd rek nga man ngay tëral ci def ci jëbi bi fa mel aw biyat. Boo demoon Kaaba Makka te demoo ca Kaaba ga su jot ca mbaa nga taf sa loxo taf sib ja, da ngaa dem Makka képp ne kuy dem di wëree lu ca marché ba demoo Makka. Kaaba ga lay bëgg a jot su jot ca mbaa nga dóor sa loxo dóor fii. Te Makka ni ma xate boo gisee tey boo ko jàppan ba gis ko na mel boo ci demul mbooloo ma fa ne kenn du àgg ci kanam. Dañ leen a gaaw ñu wëral di ay mbedd la doo puus defe ah dañuy àggale limaan ndax fa nga demee la nga man fa nga mën a mag Yàlla mooy eggale. Boo téemee armeel ñaan tifle kaw nga man la ko fa jëlee ba jox néew ba xamoo ko. Kon limaan boobu rek mooy eggale. Léegi nag ci biir loolu kon satala mooy alali sëriñ ak der. Moo tax sama sëñ Tuubaa noonu kër Maam Mor ba mu fa demee te mu nelaw Maam Mor Anta Sali der bala soxla kap ak Cerno génn mu xam Cerno koy ngàpp liggéey bi moo tax dem ndax benn mënut a dem loo yëkkati bëgg la jàppale booy na mën a dem góor ak góor am mbaa jigéen dong góor ak jigéen asamaan ak suuf noor ak nawet guddeeg bëccëg dégg nga jant beeg weer wi yaar rek yaar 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 rek moo mën a dem ndax benn Yàlla dafa tax.
Li tax ma bañ nga yéene ko am ci murit yu weddi ko lakk te lool bëgguma ko lëm ko nu woor ndax xarnu bi. Sëriñ Mapaté am na ngërëmal Cerno moom, am ngërëmal Sayxul Xadiim ak nabi mi borom islaam, am ngërëmal waa xarnu bi.
Ay jëf moo la koy fay ndax jëf ji rëy na man ngeen koo xeeb waaye Yàlla xeebu ko, yonent bi xeebu ko, Sëñ Paate xeebu ko.
ba mu fi jógee
Waaw, Yàlla xeebu ko, yonent bi xeebu ko, Sëñ Paate xeebu ko. Kon Yàlla mi fay, Yàlla leen fay jëf yi ngeen jëf. Nga ci la mag ñi wax gi mu yene woon gànnaar mu ngi ko yenoon xumaag ba agsi ci yéen. Nañ bi mu yenne koo gaal gi dara bopp ñu def ci daf cee topp. Sëriñ Tuubaa tibb ñetti bar ci loxoy suuf ne ko bis penc da nga ràmbaru tol noonu. Ci Sëriñ Tuubaa lu mu wax dara du ko dindi. Te Sëñ Paate jëf na jëf joxe luñ ci waaye luñ ci wax nit war na koo nangu ndax moom waxit la sax la waxit rek la. Ndax Duudu Mbay ku ne xam na ko, mi ngi dëkkan ci Maxa wax nañu bi muy taal mbaar mi waxtu cooroon la. Cheikh Fatim si la ne boo degee sa tànk tegg ngir aw tàngoor picc yi daw daanu ngir tàngoor. Bi du taalee mbaar mi mu ne Aliou gisee moom mi gisee ne ko Aliou mu ne ko si la mu ne ko du taal na mbaar mi. Sëñ Paate daal jóg bi mu jógee defee ni ci kawam yooyu mbaar ay néeg la ñuy doon fekk doof yëpp yiwee dañ la ba Duudu Mbay rek des ci mbaar mi. Mbaar mi tàkk Cheikh Ba dugg ci biir. Ma loolu du yàggut du seekal seekal 100 at lay doon te loolu moo dub seekal. Dégg nga sëñ bi dugg mbaar mi tàkk bant yi rës mbaar mi tàkk bant yi rës
Ba mu jeex tàkk, Sëñ Paate yu jël bu dara xenjul. Kooku luñ ci wax ni war na koo nangu, ndax soo sayir dafa yéeme. Loolu sayir la, bokkut ak baatin bi, waaye loolu kuñ ko wax rek war ngaa xëy kii lu ñu wax ci moom nekk na. Dégg naa sëñ bi daal di waxaat ni moom man xubbu xaa ko sopp Cheikh Pathé lay doxal naa ilal jannati, ku ko sopp rek. Loolu sëñ bi wax na ko, wa man xubbaa ko sopp Cheikh Pathé lay doxal naa ilal jannati. Sëñ Pathé it ndénkaan la ci Daaru Musi, borom Touba moo ko jox li mu am. Ndénkaan la nag ci Daaru bañ ko joxee Cheikh Ibra Fati, soxlaatul fenn, jëmatul fenn, laayatul lenn, néew ko fu may jëm, borom Daaru jëlewaatu ko. Sëñ Pathé noonu la demee, waaye xumaag la fekk sëñ Touba, fa la ko fekk xumaag, fa la fekk borom Touba. Ba mu ko séddee ba noppi ko bon ak Cheikh Ibra Fati, doom ju mu amit li ci ëpp Ceerno rek lay tuddee. Sëñ bi am na juróom-ñaari Ceerno, waaw, juróom-ñaari Ceerno am na ko. Lii sunu ngóor nag muy góorgóorlu, takku, ànd te Yàlla tax. Bu nu xeebante yabante wunu, fa nu bëgg àgg daan fàgg. Suñu xeebee yabante, fa nu bëgg duñ fàgg. Te képp koo xam ne bokkoo ci xeebante bi, bokkoo ci yabante bi, fa nga bëgg àgg danga fàgg. Ku ci bokkul, fa nga bëgg àgg danga fàgg.
Kàddu yu sell yooyu tukkee ci doomi Serigne Mapaté ji ñuy wax Serigne Kosso Sylla. Kon ñu rafetlu bu baax a baax a baax kàddu yi nga xam ne nii rek niñ ko waxee woon, ñu nag waa Touba, ñu nag waa diwaan ca kanam ñoo ànd nii ci siyaar bi. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen joxaat di daje ci beneen kër doomi Serigne
Mapaté karaama am ngor ba ñépp di ko wax. Sëriñ Ousseynou amoon na fu mu tagi rakam, amoon na fu mu tagi magam, amoon na fulla ca këram, amoon na xam-xam di ko wax.
Ziar di wax ne ñu ngi waat ci ziar bi rek ba tey. Tey nag ñu teew fii ci kër Serigne Bara mu Serigne ma Thierno Sylla moom Serigne Mapaté. Xam na Yàlla dogal na moo toog toogaayu Serigne Thierno, nga xam ne bi fi jógee léegi yàggul dara, waaye niñ ko defee woon rek lañ ko defaat ba tey. Ñu ngi ànd ak association bi nga xam ne ñu ngi ko tudde Diwaan ca kanam, mu am liggéey bu am solo bu ñuy def. Ba ñu commencé ba tey gis ngeen fi ñu jaar yëpp ak xéewal yi fay joxe, waaye itam wax ju am solo yi fay jóge. Kon dañuy daal di teewlu rek yenn ci kàddu yoo xam ne day jógee ci Serigne Bara, bu ko defee mu jotal ko mbokki taalibe yi. Bisimilah sëriñ bi.
Yaram yu kenn mënu ta faj, yaa bari xam-xam mën a faj.
Bismillahi mina shaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Barkeb Seex Xadim, barkeb borom Daaru Muxti, barkeb Sëñ Paate Sylla. Mbooloo mi nu ngi leen nuyu ci turu Sëriñ Bara Sylla mi nga xëy mooy xalif Sëriñ Thierno Sylla diwaan. Sant nañ Yàlla nag ndax sëñ Amsa mu ngi nii toog, sëñ Amsatu Mbàkke moom maam Thierno Ibrahima Mbàkke mi nga xëy ne mooy buntu Sëriñ Thierno Sylla ci Daaru Muxti, di doomam toog di nga xëy ne moom mooy suñu lépp rek far. Kon nag yéen baye moo ngeen sant te ngeen dalal seen xel ci li ngeen bëgg, xam ne di ngeen ci am yokku rek yokku ko la, ndax it xam naa fenn fu ne jaar ngeen fa, xëy na sax am ngeen ñu ngeen fa tombeel, waaye li ngeen tombeel fii ke dafa loo xëy li ñuy wax sarsarala la, ndax maam Thierno Ibrahima Mbacke ngi nii, sëñ Mapaté Sylla ngi fekk, ndax kii toog la mooy sëñ Amsatu Mbacke di yilimaani Daaru Muxti, te mooy buntu Sëriñ Thierno Sylla ci Daaru Muxti, di buntam ci sëñ Mapaté Sylla. Kon daanaka suñu wax mën na cee faso foofu, waaye lan ciy dolli rek moo di li ngeen bëgg daal, Yàlla na ngeen ci am ndamul Seexal Xadim, am ci maam Thierno Ibrahima Mbacke. Noo ngi leen sant bu baax nag, di ñaan taxawaay bi ni ngeen ko bëggee ngeen amee ko ni, te mu ànd ak jàmm ak xéewal ak tawfeex ak sutura ak teraanga, te lépp rek jëm ci liggéey sëriñ bi. Xanaa na kon ni jox leen sëñ bi. Kon maam Thierno Ibrahima Mbacke mooy sëñ Issa Diène. Kon nag loolu doon loo xëy ni kon buntu loo xëy yëpp mënu si koo misaal, mënu si ko wax lépp rek, ndax maam Thierno dafa doy sëkk.
Ci moom daal mooy jóge ci Sëriñ Amsatu Mbàkke, ndax fii.
Seex Sylla baayu soxna may borom yaman, Seex Sylla diwaan addiya rekk lay jëfal, du dox di fo, addiya rekk lay digal ku ñëw yaman.
Koo xam ni tamit maanaam ni yaa ngi liggéey ci dëkk bi laa wax, ak koo mën a doon te yéene ci sa xol te yoroo, bu dee luy njariñ lu àndut ak lor di nga jariñu. Képp koo xam ne nag nee nga yaa ngi liggéey ci dëkk bi te sa intérêt bopp wala du xalaat liggéey organisé pare mel nu la neex wala tedd ci kaw sukkandiku ci ñeneen nit ñi wala def lu bokkut ak lu ci dëkk bi la, maanaam di nga torox, ndax ki fi nekk moom waaw mi ngi fi, gëmmul, nelawul te jógu fi. Lépp luñ bëgg mu yokk dëkk bi ci kanam rek, nañ boole xol yi nekk benn, bañ a soxor, bañ a iñaan, bañ a kojante. Ay nit bu fekkee ni dañoo bokk dëkk, dañuy fexe ba bu doon jàkk lañ nekk wala cib dëkk, Seen xol yi ànd nekk benn ba bañ a gën a soree ñi nit réew ak réew, parce que bokku kër wala bokku dëkk wala bokku jima, boo tànnoon xolu ñaari nit mu gën a sori diggante Sénégal ak Amérique wala Italie, loolu bu nuroo dëgg it bu yàggee du doon dëgg. Xam nga suñ boroom laf na cat, dàq na saytaane, lu fi musta am mi ngi fi am, mu yéen a ngi booloo nekk benn. Waxuma ko pour waxu rajo, nëbbuwuma ko fu mu àgg, kii laa leen booleel, mais del wax naa leen conseil, lépp lu ngeen bëgg mu am ci dëkk bi jëm kanam, borom lu ci waay yéene te fas yéene ko da nga jàkkaarloog moom. Lu waay di yéene ka naan te ni jëmam a tax nii tamit di làqoog moom, da nga jàkkaarloog moom. Wallaahi la azim, li may wax lu leer la, sama wax du fanaan àll. Dégg nga, lu mus a am nag bu amee nit ñi dinañ rafet njort, ndax jot na dëkk bi fi mu toll ay mbiram jot na. Li fi nekk ñu dëxëñ ko ngir bañ mu feeñ ba mu mel ni mu wërta mel, nu bokkut ak ni mu waroon a mel it jot na. Yàlla kenn mënu koo nëbb, te Yàlla kese fi nekk, te ñi koy nëbb ñëpp am na lu tax. Waaw, mënuñu ni kenn, mais dëkk bi dañ koo nëbb ngir bañ li fi nekk feeñ. Waaye ginnaaw maanaam day njariñu tey ak ëllëg, wuy la faaw mu toj, nit ñi jariñoo. Xëy na nag mooy lii, boole naa leen ak moom, su amee wax bu muy wax bu muy gërëm mu def ko ci turu kër gi toujours ak ci njaboot bi ak sama tur maa ko jox. Jërë ngeen jëf.
Ablaye Sylla rakkam jawoon ay géwéntam la ko waxoon, agal xomaat siyaare ban am ay ngërëm ci xarnu bi. Yaram ba Seex ma Paate jóg yor addiyaam ja jëm xomaak, yegg ji sekkaraw ci mag yi woon ci fii ci xarnu bi. Sëriñ ma Paate xëy na di dox ba dem xomaak.
Fu ngeen bëgg mu àgg fa, Yàlla àggale ko fa. Waaw, waaw, fas yéene ànd rek te Yàlla tax, bu ko defee lépp dina baax, ndax mbooloo moom loola waaye mën a wax ànd ko baax na ci. Fexe leen ba lépp ànd nekk benn rek, bu ko defee fu mu bëgg a àgg dana fa àgg. Ndax diwaan moom Yàlla def na fi loolu moom, alhamdulilahi rabbil alamin. Xam naa neexul la wax sax, waaye nag tànk yi ngeen jóg di ko jox man na dem ba jur njëriñ lool, kenn foofu ko woon. Waaw, ñu ngi leen ciy sant di leen gërëm, tey ñaan Yàlla bàyyi nu fi nu fekk ko nu ñëpp. Waaw, ci ko sutura ak teggin ñu nekk lislaam, barke borom Tuubaa. Loolu moom baax na lool, loolu moom baax na lool. Jërë ngeen jëf, loolu moom baax na lool.
Waaw, kon mbokk yi, dégg ngeen kàddu yu sell yooyu jógee ci Serigne Bassirou moom Serigne Mapaté. Tey ñuy wéyal liggéey bi rek comme niñ ko defee ci kër doomi Serigne Mapaté yëpp ak ñi nga xam ne itam ñoo nekk Serigne Mapaté te wuute fi seen wajuru góor. Ñuy rafetlu bu baax a baax kàddu yi, waaye itam niñ ko waxee woon rek, ñu ngi ànd ak waa association Diwaan ca Kanam, ñuy wane itam liggéey bi nga xam ne commencé nañ ko, di sàkku ci ñaan itam bu baax a baax, di bëgg itam njabootu Serigne Mapaté gi nga xam ne suñu borom bàyyi na leen fi, te kenn ku ci nekk ci ñoom waxuñu lu mu ñaan ci làmmiñam, waaye lu mu yéene ci xolam rek loolu mën naa am ci dëkk bi, tax Serigne Mapaté ñàkkul dara. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom itam ñu yàgg fi lool, yàgg ñoo jiite ba mboolem naal ñu naal itam ñu ànd kook ñoom, di ci sàkku itam nag seen ñaan bu baax a baax a baax, ndax mbir kat bu fekkee sos nga ko ñu baax teg ci loxo, loolu da nga ci daal am yaakaar. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom itam yàgg fi lool ba mboolem lu ñu bëgg a liggéey ñu liggéey ko, barki Sëñ Mapaté sëñ maam.
Xaddi mu yan ko gaal gu mag, xamal ko mbooti Cerno ak xar baax ya gën ci xarnu bi, mu boole ko Xalilu Laay maam Cerno may borom wilaay, mu koy jëfal ba Cerno xëy may ko lu jombo xarnu bi. Bu weeru koor teroo muy rey ba yàq xar ak gëléem.
Ndax sëriñ bi rekk a fi ne, ndax ku la raw ci sëriñ bi la la rawee, ku des gannaaw it ci ñàkk fonk sëriñ bi rek nga des a gannaaw. Kon nag na ngeen góorgóorlu ci seen liggéey bi ngeen tàmbali, tudde ko Diwaan ci Kanam. Yal na leen Yàlla yóbbu ci kanam ci kàttan Sëñ Tuubaa borom dëru. Yal na Cheikh Pathé nangu seen liggéey, dencal leen ko ba mu dul yàqoo, te fi ngeen bëgg a àgg ci Diwaan ci Kanam, sa borom àggale leen fa ba li ngeen ci bëgg lépp ngeen am ko. Ndax kenn liggéey liggéey bopp bii kat liggéeyal sa maam Cheikh Pathé, ci liggéeyal ngeen ko mat a liggéeyal.
Liggéeyal ngeen koo xam ne kii it su ngeen gisee lam leen ciy faye ëllëg, lépp lu ngeen jëf da ngeen ko xeeb. Kon yàlla na Yàlla guddal fan wi ca nangu liggéey bi, ca fa ngeen bëgg a àgg sa borom àggale leen fa. Maa ngi sant ñëpp cay gërëm ñëpp, jërë ngeen jëf.
Moom Serigne Mapaté, niñ ko waxee rek fi ñu jaar ci suba ba tey ci doomi Serigne Mapaté yi ak it Serigne te surtout Serigne Mapaté yi, ñu ngi ànd ci liggéey boobu itam ak waa association Diwaan ca Kanam. Ñoom itam dégg ngeen sëti Mapaté, Serigne Mapaté yi ak doom yi nga xam ne am ñu yaakaar ci liggéey bi, te it ñu ngi ci ànd ak ñoom ci seen ay ñaan, te jàpp nañ itam ñu ngi teg seen loxo bu baax a baax, te surtout Serigne Mapaté ak seen i doom lu ñu teg loxo lu nekk loolu lu ñu am yaakaar la, te fa ñu bëgg àgg itam nañ fa àgg. Kon ñu ngi leen di ñaanal ñoom itam ñu yàgg fi lool ba mboolem naal ñu naal ci Serigne Mapaté ñu mën koo àggale seen sago te ànd koog taalibe yëpp ak mboolem kuñ ko yéene, waaye itam mboolem ku leen ko yéene barke Cheikhul Khadim. Jërë ngeen jëf. Wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax, di am mbégte di teewaat fii ci kër Serigne Fadilou Sylla, waaye itam ñu fekk fi ñenn ci njaboot gi muy Serigne Khadim Sylla ak itam Serigne Alaaji Sylla nga xam ne moom doom la ci Serigne Abdourahmane, ñu gën koo xam ci Serigne Dame Sylla. Ñu ànd ak liggéey bi comme niñ ko doon defee ci suba ba léegi, nga xam ne ñu ngi ànd ak association bi nga xam ne mooy Diwaan ca Kanam. Mbokk yi itam gis ngeen fi ñu jaar yëpp, sang yi ñu ngi rafetlu liggéey bi, waaye itam ñu ngi koy gunge ak ay ñaan yoo xam ne ñaan yu am solo la, te it am nañ yaakaar ci ñaan yooyu, ndax nituk suñu borom moom lu mu bëgg lu nekk rek dana am, waxuma la ak mu boole ci ay ñaanam. Kon ñu ngi teew ci kër gi tey ji sàkku itam ay kàddu yoo xam ne jógee ci Serigne Khadim, su ko defee mu mën koo laaj biire kuréel gi nga xam ne ñoo taxaw takku ngir liggéey Serigne Mapaté. Kon Serigne Khadim, bisimilah, kàddu gaa ngi nii.
Auzu billahi min seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk ñu ngi leen di ci ñaan Yàlla suñu borom mi nga xamante ni lépp loo tàmbali mu yegg moom la, Yàlla ñu yeggale lii ñu tàmbali comme niñ ko bëggee ak Seexul Xadim. Di wax ne liñ ciy ñaan daal mu gudd gàtt mooy tàmbaleen loo xamante ni daal mooy Diwaan ci Kanam, ñu bokk ak mbokk taalibe yépp. Di ñaan suñu borom mi nga xamante moo mën a dimbale daal ca mën a jàppale, mu jàppaleel ba li ngeen bëgg a liggéeyal Serigne Diwaan ngeen amee ko ni ngeen ko bëgg daal. Waaw, xam naa yëf yi moom sëñ Ablaye moo fi waroon nekk, waaye ñoo ko fi teewal ak Serigne Adama, di waxtu nag ci seen kàddu rek. Waaw, xam ne daal ñun daal am nañ ci mbégte te ñu ngi ci ànd ak yéen, ñu nag waa kër gi ñëpp ak ñin am ak ñin ko bokkal daal. Waaw, di ñaan suñu borom mi nga xamante ni daal moo mën a yeggale, Yàlla na yeggale lii fi ngeen ko bëgg àggal ak Cheikhul Khadim. Baax na, jërë ngeen jëf.
Kon mën ngeen dégg ngeen kàddu yu sell yooyu nga xam ne moo tukkee ci Serigne Khadim Sylla moom Serigne Fallilou Sylla, mu nekk kàddu yu am solo yoo xam ne lii rek la ñuy séentu ci ñoom, ndax sëti Serigne Mapaté yi lépp loo xam ne seen maam naaloon nañ ko, ñoom jàpp nañ ne ñoo ko war a àggale. Kon ñu
di leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal te yokku seen doole. Waaw, ndax liggéey Sëñ Mapaté tuutiwut, te maam mbir da nga ko tàmbali mënurul tuuti, te boo dee ba ca kanam ngay xam maam li nga ci bëgg lépp ci lay mën a feeñe. Waaw, te kon nag dañ leen ñaanal Yàlla taxawal ko te saxal ko te yokk doole ji, barke Sëñ Tuubaa, barke Sëñ Mapaté, barke borom Daaru. Waaw.
Kon yéen a dégg kàddu yu rafet yooyu tukkee ci Serigne Mbacke Sylla nga xam ne tey moo fi wutu Serigne Thierno Fati Gueye, waaye itam fekkoog rakkam yi Serigne Libaas Sylla ak Serigne Djili Sylla. Ñu ngi ànd ak yéen rek ci jotaay ba tey comme niñ ko doon defee ci kër Serigne Mapaté yëpp. Ñu ngi leen di ñaanal ñi nga xam ne ñoo wutu seen waajur itam suñu borom saxal leen fi ba mbooleem naa la ñu naan itam seen ko liggéeyal seen maam, suñu borom may leen kattan ak fekk ak tal ba àgg bañ àggale lépp, barke Seexul Xadim. Kon mbokk yi, ñu ngi leen joxaat rendez-vous ci beneen jotaay incha Allah rabbi taala.
Rahmatullahi taala wa barakaatu. Yéen waa kër borom Diwaan Sylla, Diwaan Sylla ca kanam, ñu ngi leen di siyaare baax ci turu Cheikh Abdou Lahad Sylla mii ngeen fi fekk, di moom sëñ Cheikh Sylla Diwaan, di rakk Cheikh Modou Kara Sylla. Ñu ngi leen dalal jàmm fii ci kër Baye Libaas Ndiaye, di sant Yàlla bu baax ci liggéey bi nii nga xamee ni nii lay doxee, ndax ñun day damaa jàpp ne bu doon jaam-jaamaat ñun waa kër Baye Libaas ñoo war doon di sant Sylla. Kon suñ demee ba ngeen def lu toll nii, ñu ci seen ginnaaw ñëwat sëñ Cheikh Sylla Diwaan toog Ñu yaakaar sëñ Cheikh Tidiane ko ñun moom amuñu dara lu wax lu may xol bu sedd.
Xaadim Ndiaye noonu la, ndax gis na sangam yi nga xam ne ñoo fi toog te yaakaarul lu dul diwaan, te it kenn mënut a lim histoire diwaan te tuddoo Serigne Bara Ndiaye, waaye itam doomam ju tedd ja Serigne Libaas Ndiaye. Xañ na liggéey boobu mu leen bàyyit ñoom it yàquñu si dara te lépp ñu koy rafetal. Nii rek la ñoom ku leen xool xam ne dañu nàmbatal ci taalibe, moo tax xol nag bu feesee moom borom mënu ko bësanteeg moom. Xam naa ne kon dégg ngeen fi mu jeexale kàddu yi, ñu ngi koy ñaanal moom itam mboolem naal yi mu naal dafa yéene ko liggéeyal waajuram wa ci buntu Sëriñ Mapaté, suñu borom may ko kattan ak fekk ak tal ak gëm gën a ñeme ci liggéey bi. Ñu ngi koy ñaanal moom itam mu wutu waajuram tam.
Mu boole ko Xalilu Laay, maam Cerno may borom wilaay, mu koy jëfal ba Cerno xëy may ko lu jombo xarnu bi.
Waaw, tubaarkàlla, tubaarkàlla, sama borom moo la ko defal. Kon yàlla nañu Yàlla boole yiw wa, yàlla nañu Yàlla boole yiw wa ci barke borom màggal gi. Waaw, moom duñ ci am lenn loo xamante ne lu ñu naqari la, loo xam ne lu ñu kii wala lu ñu kii, ndax la tax ngeen ñëw ba fii di ko dox muy aw yiw, loolu bu ngeen ñëwee noonu nañ ci ànd, te danañ ñaan Yàlla tamit sama borom mu jëmale ko kanam. Yiw bi ngeen ci soxla di ko ca sàkku, la ngeen ci bëgg ci lu baax, Yàlla jàppale leen ba ngeen mën koo def. Barke Serigne Touba Cerno, barke Cheikh Pathé Sylla borom diwaan. Am naa ci mbégte yi lool nag sax, ndax li tax ma am ci mbégte lool mooy taxawaay bi nga xam ne taxaw ngeen ko ci, te ñun ñëpp ñu bokk Cheikh Mapaté, ngeen ñëw ba fii taxaw taxawaay bi doxale ko nii nii nii. Kon loolu dana gën a yaatu, loolu dana gën a yaatu, dana gën a yaatu, tabarkàlla. Kon nag yàlla na Yàlla dolli, yàlla na Yàlla yokk, yéen a xam la ngeen ca bëgg, yàlla na ko Yàlla def ci barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, barke Cheikh Mapaté Sylla borom diwaan, borom màggal gi. Ndax moom bu ngeen ñëwtoon ci man it, bu ngeen taxawee ba Cheikh Mapaté Sylla mooy seen maam, lu ngeen fu ngeen bëgg mu àgg fa dafay egg. Mais ba ca topp it mooy seen sañ-sañ ci man day seen wàll. Waaw, dafa am loo xam ne da ngeen ko am ci man te mënuma leen koo xañ. Waaw, muy loo xam ne seen cërëb bopp la. Xëy na gise bi jafe na, gise bi jafe na xëy na peut-être, waaye terewul tamit xam naa li nga xamante ne maanaam mooy seen wàll ci man mii. Te tamit loolu man mënuma leen koo xañ benn yoon, mënuma leen koo xañ benn yoon. Ku ma ci sasal ku ne foo ma jëm loo danaa fa jëm, loo ma def loo danaa ko def, loo ma wax loo danaa ko def. Waaw, dama ko xamal naa ko sax, xam naa ne it lu baax rek lay doon. Waaw, xam naa ne it lu jëmale kanam rek lay doon. Kon nag yàlla nañu Yàlla boole jàppale ñun ñëpp ci barke borom màggal gi. Yéen a xam na ngeen ko bëggee, sama borom doxale ko noonu ci barke borom màggal gi. Te it rafet nañ ci njort nag, ndax it nag bul fàtte ne Cheikh Mapaté Sylla mooy seen maam te moo tëdd fii te mooy borom bis bii. Kon dañuy sant Yàlla, santaat ko bu baax a baax a baax, ndax lépp nga ci biir cant ko gi nag, lépp nga ci biir cant gi. Naka cant ko nag na ci ñun, danañu rafet njort rek, dañuy rafet njort rek si la. Fu ngeen bëggee egg, yàlla leen fa Yàlla eggale ci barkeb Cheikh Mapaté Sylla borom diwaan. Na ngeen ko bëggee, yàlla na ko Yàlla doxalee noonu ci barkeb Cheikh Mapaté Sylla borom diwaan. Man day, man sëñ Xaadim moom daanaka aw ma ci jafe-jafe de. Waaw, bu ngeen ma gisee, bu ngeen ma gisul daal, lépp loo xam ne nii maanaam da ngeen koy dox, su ngeen ma gisul, lu mel ne ni ma nga ci biir rek, mel ne ni ma nga ci biir rek. Ñi nga xam ne dañu fa nekk di xale yi, di ko tàmbalee ci Cheikh Sylla mi ba ci ñeneen ak ñeneen, daanaka mën naa wax ne la fu ñu taxaw fu ne mën naa faa taxaw, lu ñu def lu ne mën naa ko def. Waaw, fu ma taxaw mën nañu faa taxaw lu waaw, dëgg la, dëgg la, ci lay ne, xam naa ko, xam naa pastéefam. Man ma koy ñaanal Yàlla kay, dama ko ñaanal sama borom Yàlla fu mu bëgg a yegg ma yegg fa. Dama ko ñaanal sama borom Yàlla mu àgg ne yoon deggee barke Cheikh Mapaté Sylla borom diwaan, loolu laa ko ñaanal. Te it lu ma ko ñaanal xeeb naa ko. Waaw, moom Cheikh mi, lu ma ko ñaanal xeeb naa ko. Kon nag yàlla na Yàlla nangu ñaan rek ci barke Serigne Touba Cerno, barke Cheikh Mapaté Sylla borom diwaan.
Kon mbokk yi, yéen a déggandoo kàddu yooyu nga xam ne moo jóge ci Serigne Khadim Sylla, di doom ci Serigne Modou Tindodi. Ñu ngi koy ñaanal moom itam mu yàgg fi lool te rakam yëpp na ci ginnaawam, muy rafetlu bu baax itam liggéey bi. Nañ ko junjee woon rek, ñu ngi ànd ak association bi nga xam ne mooy Diwaan ca Kanam, di joxe seen hadiya, waaye itam di sàkku ñaan ci liggéey bi. Jërë ngeen jëf. Doomi borom daaru yi fenn fu nekk dugg nañ fa, waaye itam wane liggéey bi, fësal liggéey bi. Kër itam sët yi nga xam ne ñoo fi nekkal seen waajur, nga xam ne dañoo jóge ci Serigne Mapaté Sylla. Tey nag ñu ngi fii ci kër Serigne Mouhamadou Kara Sylla, nga xam ne kàddu dëkk bi Serigne moom la ko jox. Liggéey bi itam lépp Serigne mu teg ko ci loxoom, waaye itam mu wëlbati ko waat wóolu ay rakam, jël lépp loo xam dañu ko joxaat, yaatal ko, kenn ku nekk mu am lu mu la ci dénk, ne la saa su doxee nga bàyyi xel ne yow yaa ko doxal. Dëkk bi itam fépp fu mu war a àgg ñun ñoo ko fa àgg.
Doomi diwaan Sylla yi, murit saadix yi, soppey borom diwaan ci kanam, Ahmadou Kara Sylla jaamub Serigne Touba moo leen di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw nuyoo bi nag, ñu ngi fab su nuyoo di ko teg ci loxol Serigne Seex sama rakk, mu tegal ma ko ci loxol ñii fi teew.
Ñu jàllaleel ma ko ca kaw ci mu daawu rek mbooleem koo xam ne dafa nekk Italie wala France wala Belgique wala Allemagne wala Amérique wala foo xam ne sax eggagu fa. Maa ngi leen di boole am nuyoo jullit ñu di ko wax asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ba loolu jàllee, ñi ngi leen di ñaanal, ñi ngi leen di sant, ñi ngi leen di gërëm, ñi ngi leen di soññ it nag. Soññ bi nag boo ko gisee yéene ngi dox, waaye nit bu la yéenee lu baax, loo def ci lu baax du ko tax a doyal. Te borom daaru dafa wax ne li wolof di wax tamit alxuraan mooy lu waay def boppam. Ñu ne ko li tax? Mu ne saa borom Mustafa jëfi kenn faye ko moroom. Ne lu waay jëf bu ko yàllay fay yow la koy fayee. Moo tax li wolof di wax naan lu waay jëf boppam, nee na loolu moom dëgg la. Ñu ne ko aha, mu ne kenn musta gis ci histoire ñu ne diw ba mu defee nangam ba ko yàllay fay fayu ko ko diw la ko fayee keneen. Nee na déedéet, doo ko gis. Nee na.